Xorom lañ leen di indi.
Waaw waaw.
Paa bi dafa am ñaareel dem aye.
Ñeme na ko de.
Ndekete yoo ñaareel bi jinne la.
Nga ni.
Adja, dinaa gàddaay mbaa ma dellu Réfane.
Nañ leen bàyyi suñu papa expliqué, ñu xool kaa bi nu mu demee.
Man mi amoon naa jabar joo xam ne guddi laa fa dawe.
Nga ni. Ay papa, bàyyi ci looy bàyyi bàyyi.
Daw. Barka Alaaji Malik.
Papa, ñëwal ci loolu.
Barka Alaaji Malik.
Ah papa, dafa dàkk, xaaral rek.
Mani.
Xaaral ma wax la.
Takk naa jabar joo xam ne Guddi laa fa dawe.
xaaral ma wax la def.
Lu tax nga daw?
Ah.
Ay xel.
Damaa xëppoo ndox. Damaa xëppoo ndox.
Xëppoo ndox.
Dugg ci néeg bi. Gis kanam goo xam ni man bàyyiwuma ko foon.
Ah.
Lay lay.
Musu fi ko.
Mu yaakaar ni damay fanaan.
Nga naa ma say tànk.
Déet, bu ma dawee man na ma jàpp. Te bu ma jàppee man na ma gañ. Ndax moo ma ëpp kattan. Damaa naxante.
Noo def?
Jël naa décision, xam naa ne man damay daw. Man damay fanaan. Waaye du ma ko woon ni ko damay daw.
Waaw papa. Loo koy woon?
Doo def.
Dama summeeku préparé jël njeganaay bi tëdd.
Eh way daw.
Mu jàpp confiance.
Laa ilaaha illallaah.
Fekk bi mu génnee ma composé sama téléphone, am sama benn doom bu góor bu ma woo ni ko bu ngeen yeexee ñu rey ma. Mu ne ma papa looy wax ni ma ne ko kar ma boori Cambérène.
Ban heure?
Booba 1 heure du matin jot na. Ndaw si génn, ma boole li ma yoroon yëpp def ko ci mën mbuus ba tey gegonuwaat.
Laa ilaaha illallaah.
Ndax bu ma solee dara ji dina xam ne damay daw. Moo boole yëpp def ko ci mbuusum 20 dugalaat ko ci suuf te daal.
Laa ilaaha illallaah, moom fit de.
Barke Alaaji Malik, li ma lay wax mooy yàlla.
Dafa am.
Lay sa papa
Ñëwal.
Ma tëddaat. Moom it mu toog sama wet.
Eh way daw.
Ba yàgg mu jékki-jékki jóg génnaat.
Mu yéen.
Bi mu génnee ma génn yërndu, gisuma ko. Ma jël mbuus mi mu jekk jéegu jéegu yu dëgër.
Eh way daw.
Génn.
Ah ba ponkal daw na. Oh tot tot.
Bi ma génnee, mbedd mi ma njëkk a yam.
Oh tot tot tot.
Fa laa tourné tafu.
Wéeru.
Wéeru.
Def mais les mains à l'air.
Waaw, wéeru tafu.
Yaayay.
Bi ma tafoo.
Yaayay.
Bi ma tafoo. Di xool buntu kër gi seen ko mu génn tënju.
La ilaha illallah.
Waaw, taxaw di ma xool ba xam man fu ma jëm. Ma xam ni boo defee benn mouvement dina ma topp.
Dana Bu la jàppee oh tot tot tot.
te moo ma ëpp doole. Ma def contournement wiiri.
Eh. Wiiri ko.
Lii rek dafa war a tax booy takk jabar nga xool ko, xoolaat ko, xool nu mu cosaanoo, mais jékkee-jékki rek tase ji benn jigéen bu rafet nga ne ko bëgg naa la, bëgg naa la, bëggante ngeen, ngeen takkante, ñu indi ay conséquences.
Xanaa li nekkatu reewande dama doof. Lii du sangu sama ay.